Loolu moo tax saxaabi bu ñuy wax Abu Saïd al-Xudri wax na ne dégg na ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa hada adafu liman aw wa dalika adafu liman. Bépp mu kàllaf bu di jullit bu sa bët ne xott ci loo xam ne borom bi da ko tere, wala yëg nga yëg ne barab sàngam ña ngi fay def loo xam ne borom bi da ko tere, na nga ne ñokket jéem koo dindi ak mooy la nga xam ne moom la la borom bi tabaraka wa taala jox. Mooy ba nga xam ne moom la ci njëkk a tudd mooy sa kàttan, ndax loxo mooy représenté kàttan. Nit ki lépp lu muy def ci kàttanu jëmm ji ci loxo bi la koy defee. Moo tax mu ne na ko dindi ci loxo muy ci kàttanam. Su fekkee ne mel na ni kàttan googu sunu borom joxu la ko, waaye jox na la làmmiñ woo xam ne wu barkeel la, wu mën a reeteet la, te boo ko reeteetee loolee nga bëgg a saafara dana saafarawu. Jëlal saw làmmiñ reeteet ko ba loolee naqari sunu borom mu set wecc. Su fekkee joxu la kàttan bi, joxu la làmmiñ wu barkeel wu mën a reeteet ba mën a dindi lu bon loolee nga gis wala lu bon loolee ngay yëg, nanga ko sib ci sa xol, sib goo xam ne sunu borom dana xam ne bu la joxoon yaar yu njëkk yooyu nga jëfandikoo ko, waaye dana ko joxul. Kon boo sibee ci sa xol te loolee borom bi tere yow doo ko laal, sa jaan dafay daal di wàcc. Loolu tax na léeg-léeg nga gis ni koo xam ne day jaxasoo ak kuy def lu ñu si. Ñu wax ne jaxasoo ak xaritoo dafa bokkul. Al sadaqa wal muxaalatata dañoo bokkul. Sadaqa moom mooy koo xam ne da ngeen a xaritoo, li muy def da nga koo gërëm wala sax yéen a bokk di ko def. La muy def bu dee lu ay terewoo ko ko te ngeen ànd nag guddeeg bëccëg, nga xam ne la muy def yow terewoo ko ko, mën naa am sax yéen a ko ànd def. Loolu beneen mbir la. Waaye muxaalatata nag ngir tic-tac stratégie, am nga mbokk wala xarit boo xam ne am na lu muy def te du lu gën, nga bëgg a jaxasoo moom ci ab diir ngir bëgg koo soppi, ndax boo ko daggee wacc mën naa am la nga bëgg a jëfandikoo ci moom du sotti. Waaye nga jéem a jaxasoo moom te seedal sa borom ne jaxasoo gii li ma ci jublu mooy jéem koo indi fii nga xam ne fi laa nekk, jéem koo bàyyi loolu li nga xam ne ci la nekk te muy lu naqari borom bi tabaaraka wa taala. Nga xam ne yaa ngi koy waar, yaa ngi koy xub, yaa ngi koy wan màggaayu Yàlla gi, yaa ngi koy wan sañ-sañam yi, yaa ngi koy wan laabiram gi, yaa ngi koy wan ñàkk solo gu àdduna ñàkk solo ak fanu doomu aadama ni mu gàtte. Loolu boo ko saxalee ci ay noppam guddi ak bëccëg, mën naa am li ngay saafara dana saafarawu. Su ko defee loolee nga doon jaxasoo moom day mel ni sax waru gar. Waaye bu fekkee jaxasoo ga nag du jaxasoo jéem koo génne ci li mu nekk, lu mooy jaxasoo yow ci sa bopp, donte ne li muy def defoo ko, waaye yaa ngi jaxasoo moom te doo ko tere. Su boobaa day mel ni yow li merloo borom bi tabaraka wa taala daf la dul merloo, li gërëmloo borom bi tabaraka wa taala daf dul merloo, la dul gërëmloo. Te sarti ngëm yi na matale ci yow, sarti ngëm yi na matale ci yow, te sarti ngëm yi bu matale ci yow, la cay jiitu mooy topp ndigal sa kem kàttan, bàyyi tere yi, bàyyi mutlaq, te gëm Yàlla lal. Kon Sunu borom bi nga xam ne moo wax ne tànn na xeetu Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñu ngeen di xeet, daf koo conditionné. Charte bi tax di dugg ci ngëneel boobu mooy di digle lu baax te di ko def te di ko sell, di tere lépp loo xam ne moom la borom bi tere te doo ca am maslaa. Te loolu digal yi lañuy wax nga def sa kem kàttan, waaye tere yi kenn du wax ne nga bàyyi sa kem kàttan. Tere yi lépp ngay bàyyi. Bu ko defee digal yi nag nga seet li ci sa, te sunu borom moo gën a xam. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Sunu borom li nga xam ne moom la ñu rëddal, xam na liñ ci attan, xam na liñ ci attanu. Waxtu wuñ demee ba nga xam ne lim ñu rëddal yaram yi moo ko attanu rek, loolu daf na koy daal di wàcce. Bàyyi nga koy bàyyi, doo ca am bakkaar. Yaa ngi nii, kenn ku ne ci ñun balaa julli rek dafa war a dem jàppi, jàpp ndox mu sell mu laab, mu soog a julli. Waaye waxtu woo xam ne am nga nganti jàpp, waxtu wi dafa jot bay bëgg a jeex te amuloo ndox, dalal dem wut suuf su laab nga daal di tiim. Bu boobaa njàpp daal na lay wàcc. Tiim nga ngay tiim moom njàpp ñoo daal di yem. Da ngay julli war a taxaw jonn, matal rukkoo yi, matal sujjóot yi. Yow am na lu la gaar ci say tànk wala sa yaram ba mun laa taxaw, gàpparul, gàpparul daal di julli, mu mel ni yaa ngi taxaw. Koor gi dafa ñëw, nga war a woor weer yu juróom fanweeri fan mbaa 29, koor bu sell. Fekk na la ci ay jafe-jafe yoo xam ne tukki bi yoon nga nekk, tukki bi yoon, tukki boo xam ne lislaam nangu na ko, nga daal di am àqi sañ-sañu dog ba ñibbi. Tukki woo, yaa ngi ci sa kër, waaye dangaa tawat tawat joo xam ne docteur boo xam ne du docteur buy caaxaan, docteur pire la boo xam ne jullit la, ma ngay sàmmoonteeg lislaam, moo la wax ne yow mën laa woor. Nga xam ne koor gi boo ko defee da lay indil alkane, da lay daal di yóbbu sa bakkan, faatal sa bakkan. Bu boobaa da ngay daal di sañ a dog. Nga xam ne kon lislaam nga borom bi lu mu tegee lu nekk teg na ca pegg ba ay badaay. Munoo lii nga def lii, munoo lii nga def lii, munoo lii nga def lii. Asakaana noonu ak aj màkk, jullit bi mën naa dund ba xëy faatu du génne asaka, mën naa dund ba xëy faatu du aj màkk, te benn bakkaar du ko am, te ñaari ponk lislaam lañu. Mooy condition yi war a daje ba mu aji wala condition yi war a daje ba mu génne asaka, benn matu ci moom. Kon loolu lépp borom bi laa biiram, ndax bu ko neexoon yooyu da koy gàlle rek, du am beneen xalaat. Lii ma wax laa wax, ku ko def baax na, ko defu danaa ko digaleew, amul leneen. Waaye gis nga ni mu ko jàppandal. Kon xeetu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu gën xeet yi, nañuy digle lu baax te di ko def te di ko sell, nañuy bàyyi lépp loo xam ne borom bi tere na ko, kenn du leen ci seen. Te yaar yooyu buñ koy def na ko ngëm Yàlla bu sell la. Benn ayaa nga ca topp: wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yutuuna zakat wa yutiuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhum allah. Way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi dañoo war a nekk ay partenaire ñoo xam ne xam nañ liñ bokk, xam ne ay mbokk lañu leen Yàlla boole.